Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin, sayyidina wa xabibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabia hudaahum ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen ñuy nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yërmandeg Yàlla ak barkeem ak jàmm, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal, defal ko suñu réew, defal ko mboolem réewi jullit, waaye tasaare ko ci àdduna bi yépp. Di leen ziar, di leen ndokkeel ci sangu bi si di àjjuma, di ñaan Yàlla lam ci dige ci ay ngëneel, Yàlla boole defal ñu ko. Yàlla na ci Yàlla jéggal ñu suñ bàkkaar yépp ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi mel ni ci waxtu wi, ci bërëb bu tedd bi, ñu baaxoo di ko def saa su nekk, te mooy jëfe ndigalu Yàlla subhaanahu wa taala, te mooy fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Na nga fàttali, ndaxte fàttali dana jëriñ way gëm ñi. Nu koy sëriñ bi waxee, te képp koo xamante ni rek yaa ngi jublu ci jàkka ya, yonent bi waxoon na nañ la seedeel aji ngëm, nañ la seedeel ak gëm. Ñu tolloon ci buntab julli, gannaaw bañ fàttaliwante la koy laytaayal, te mooy laab. Ñu ñëw ci julli mi nga xamante ni mooy jaamu Yàlla bu gën a mag buy borom bi wala buy jaam bi di jegeñloo boromam subhaanahu wa taala. Waxoon nañ ne farata la, te farata ràññee la, mooy farata boo xamante ni kenn du ko defal kenn, yaa koy defal sa bopp. Saa boo xamee ne togg nañ la jëf rek dalay war, te lu ko waral mooy Yàlla subhaanahu wa taala ci alquraanil karim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna. Waxoon nañ ne Yàlla mu ngi ko farataal yonent Yàlla Muhammad laata muy gàddaay di dem Madina ci 5 at. Yonent bi 13 at la def Makka. Bam fa defee 8 at ci la Yàlla soog a farataal ci moom julli juróom, gannaaw bam ko rañaanee, jëlee ko Makka yóbbu ko Jérusalem, Baytul Maqdis, jëlee waat ko foofu yóbbu ko ci asamaan juróom-ñaar, nga xamante ni foofu moom ak Yàlla kese, foofu la ko Yàlla wax yu ko lu mu koy wax yu Yàlla jox ko fa 50 julli, waaye mu koy wàññilu di ko wàññilu ba mat juróom. Yàlla nag ne ko man duma def dara di ko changé, ngëneel lu nekkoon ci 50 yi moom laay def ci juróomi julli. Moo tax julli nekk jaamu Yàlla bu màgg boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku koy def wala waxtu julli ba waxtu julli dafay far bàkkaar, te mooy moment bi nga xamante ni jaam bi ci lay gën a jege boromam. Yonent bi nee na moment buy jaam bi gën a jege boromam mooy moment bu muy sujjóot, loolu mooy moment bu muy julli. Mu nekk jaamu Yàlla bu am solo, mooy jaamu Yàlla bi nga xamante ni ëllëg yawmal xiyaama buñ taseeg borom bi ba mu war ñoo régler, gannaaw bañ paasee suñ dund ci àdduna ba noppi, Luy Yàlla njëkk a réglé suñ digganteeg moom mooy julli. Su julli gi baaxee, jaamu Yàlla yu sa des yépp mën naa am mu baax. Waaye bu julli ga baaxut rek, jaamu Yàlla yu sa topp benn du ci baax. Kon muy jaamu Yàlla bu danger boo xamante ne nii ku ci nekk rek war na kaa bàyyi xel. Tabari dafa nettali wax ju Abdullahi Ibnu Xurt wax, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ne: awalu ma yuxaasabu alayhi al abdu yowma alqiyamati alsalaa, fa in saluxat saluxa saaira amalihi, wa in fasadat fasada saairu amalihi. Yonent bi nee na njëlbenn lu ñuy regle jaam bi yowmal xiyaama, bis penc, mooy julli. Sang bi mooy wax. Mu ne lu njëkk lu ñuy regle jaam bi yowmal xiyaama julli. Yàlla julli yi lay njëkk a xool, moom lay njëkk a lëñ bët, ndax daan nga julli, ndax julli gi daan nga ko jaarale ci yoon, ndax daan nga respecté farata yi, ndax daan nga ko julli ca waxtu wa, ndax daan nga ko julli ànd ak njàpp, ànd ak laab. Loolu la ñuy njëkk a regle bis yowmal xiyaama. Yonent bi nee na bu fekkee julli ga yëwén na, baax na, jëfam yépp ay baax. Kon loolu day tegtal, day firi lu Yàlla waxoon rek ne julli dafay dindi ñaawteef yépp. Kon ku mën a julli rek, jëfam yépp day baax. Waaye yonent bi ne bu fekkee julli ga lañ bët nañ ko, fekk baaxut, fekk mu yàqu, mooy jëfam yépp ay yàqu. Kon mbokk yi, jaamu Yàlla bu danger mu ngi nii, jaamu Yàlla bu am solo ci lislaam a ngi nii, jullit bu nekk war na ko bàyyi xel, ndax mooy li nga xamante nii dossier bu ñuy njëkk a ibbi yowmal qiyaama mooy julli. Su baaxut rek, yeneen dossier yi ci des yëpp dañ koy classé, yow doo ñu fa yàggal. Waaye su baaxee nag, muy signe boo xamante ni day wane ne yow admet nga ba pare. Kon lu mat a bàyyi xel la. Waaye mooy jaamu Yàlla bi nga xamante ni fooraay gum foor tax na yonent bi mooy lu mujj a dénkaane xeetam yi. Xam ngeen yonent bi nu mu xëree si luy baaxal xeetam yi. Ba mu nekkee si lan la faatoom, wuy ji boromam ci feebaram bu metti ba, lam mujjee dénkaane ci dénkaaneem yi mooy julli. Da daan wax ne: "Assalaa, assalaa wa ma malakat aymaanukum." Ñaari yëf la mujje dénkaane. Mu ne julli, julli. Arab bu ne julli, julli mooy na ngeen jàpp julli, na ngeen jàpp julli, na ngeen fonk julli, na ngeen fonk julli, dee leen julli, dee leen julli. Loolu la mujje wax. Waaye dee leen toppatoo jébéer yi ak jaam yi nga xamante ni seen loxo lañ nekk, mooy mindaan yi, ñi nga xamante ni dañoo nekk sa gannaaw di la liggéeyal, yaa leen jënd sa xaalis. Jamono wey jaam dafa amoon, waaye léegi jaam amatut. Man nga kaa firee mindaan yi rek, mooy ñi nga xamante ni dangaa bindoog ñoom wala dañoo bindoog yow, ñuy liggéey nga leen ñuy fay. Kon àq yooyu la yonent bi mujje dénkaane. Muy wane kon julli importance bu mu am ak yonent bi num ko soññee ci xeetam yi pour ñu def ko, ndax mooy boo xamante ni bu baaxee rek sa lépp baax, waaye bu bonee rek nga daal di alaku. Mooy li nga xamante ni mooy mujje yàqu ci diine. Saa boo xamante ni moom yàqu na rek, diine desatu fa. Jullit bi mën naa def lu nekk, terewut ne mu ngi am diine. Mën naa sàcc, terewut mu ngi nekk jullit. Mën naa njaalo, terewut dana nekk jullit. Mën naa fen, terewut ne dana nekk jullit.
Waaye li nga xamante ni su ko defee rek génn na cadre jullit, génn na cadre lislaam, amatuñu sañ-sañ tuddee ko jullit, mooy julli. Kon julli dafa am solo. Saa bu sànkoo rek diine gi yëpp sànku na. Ndax yonent bi wax na ci xadis boo xamante ni Ibnu Hibbaan moo ko génne, muy wax ne la tanqudunna ura al islaami urwatan urwa, fa kullama intaqadat urwatun tasabbasa annaasu billati taliha, fa awaluhunna naqdan alxukmu wa axiruhunna alsalaa. Yonent bi mu ne diine lislaam day fecceeku buum par buum. Mu ne diine bu yàqu du jékki-jékki nag yàqandoo, dafay fecceeku nànk-nànk, buum buum. Bu fekkoon ne dañoo misaal diine lislaam buum la, buy dañ dafay dañ buum par buum, buum gannaaw buum. Mu ne buum gi nga xamante ne nii, mu ne saa bu buum bi benn buum dogee rek nit ñi jafandu ci buum bu ca des. Saa bu ab wëñ daggee rek ñu jafandu ci wëñ bu ca des. Mu ne bi nga xamante ne nii nag mooy njëkk a dagg ci lislaam mooy atte. Luy njëkk a nax saay ci diine, sa diine mooy atte. Atte mooy lan? Lu Yàlla atte nga teg ko, atte leneen lu bokkut ak la Yàlla atte. Dootoo doyloo Yàlla mu atte la ci ay atteem, waaye sa bànneex wala leneen ngay gis ne moo la war a atte. Kon na lool signal la, saa boo xamee ne jullit bi mu ngi yëg ne atte lislaam mu ngi koy déranger rek, wala atte islaam nanguwu ko rek, kooku na xam ne buumab lislaamam mu ngi tàmbalee dog, bi maanaa islaamam mu ngi wàññeeku. Mu ne nag buum buy mujjee dog, nga xam ne bu dogee rek teqalikoo na ak islaam, mu ne boobu mooy julli. Kon diggante bi ay buum yu bari dana dog, waaye ñaari buum yooyu rek la si dudd, buy njëkk ak bu ñu mujjee dog. Pour nga bàyyi xel yow jullit bi, lay njëkk a dog sa buumab diine nga bàyyi ko xel, sàmm wante ak islaam ak ay atteem. Suñ jamono ji nag boo waxee atte lislaam rek, lu ñu njëkk a xalaat rek mooy sàcc dagg sa loxo, ku njaaloo ñu caw la, loolu rek la ñuy xalaat. Waaye atte lislaam gën naa yaatu lool. Yow fexe atte lislaam nga appliqué ko sa bopp d'abord. Islaam lu mu atte si yow bëri na lool, jàng ko, xam ko, jéem ko appliqué sa bopp. Bokk na bu ci ñëpp mooy maandu, islaam a ko atte si yow. Fegu si sa deru mbokkam jullit wala sa mbokkam nit sax, islaam a ko atte si yow, daleel ci yooya nga fexe nag yooyu nga appliqué ko ba nga xamante ni yow da ngay nekk jëmmuy lislaam juy dox. Soo paree nag nga revendiquer nag société bi soo ko àttee lislaam, waaye yow appliqué woo lislaam, bu ñu waxee nga ne société bi nañu appliqué lislaam, loolu ab jeng la ak ñàkk a maandu la, ab oote loo gëmul la, ab naafiq la. Kon ñu xam ne lislaam, julli noonu la toll ci lislaam. Moom la Yàlla di njëkk xisaab, bu baaxee lépp baax, bu yàqoo lépp yàqu. Moom la yonent bi mujjee dénk xeetam yi ba muy génn àdduna: assalaa, assalaa wa ma malakat aymaanukum. Fonk leen julli, fonk leen julli, te fonk toppatoo ñu Yàlla def seen loxo, te muy seen jébéer yeeg seen jaam yi. Waaye mooy luy mujjee dog ci diine, bu dogee rek diine dara desatu fa. Looloo tax mu nekk farata joo xamante ni farata ju ràññeeku la. Naka noonu ñàkk a julli, Yàlla boole na ko ci yi nga xamante ne nii payam yawmal xiyaama mooy safara.
Ñàkkaa julli moom Yàlla daf ñoo teel a jox atte bi, amut intermédiaire. Ndax yéeféer yi baleen malaaka yi di laaj maa salakakum fii saxar, qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nutcimu almiskin wa kunna naxuudu maa alqaidin wa kunna nukazibu bi yawmi ddin xatta ataana alyaqin. Ñeenti yëf lañ tudd ne moo tax ñu dugg safara. Bu si nekk rek waral na si ñoom safara. Bu si njëkk mooy lam naku min almusallin, ñun de daawuñ julli, daawuñ julli. Julli moom bokkutoon suñu affaire, dañ doon fontoo julli. Waaw. Walam naku nutimul miskin, suñ amaan Yàlla wërsëgal ñu, ñu faj suñ soxla yi ba desal, def si compte banque ba wala ñu def suñ compte Orange Money wala compte Wave, miskin ñëw fëgg di laaj, daawuñ ko si jox. Dañ ko daan bàyyi si compte ya di xaar programme buy war a ñëw suba te xamuñ ban lay doon. Mu ne loolu bokk na ci lu ñu dugal safara. Moo tax dafa danger lool jullit bi nga lekk ba desal, sa morom nekk fee war a lekk te yaa ngi denc. Moo tax falsafa islam, philosophie islam ci yoram xaalis lu mat a xam la, lu mat a jàng la. Islam nee na liggéeyal, exploiter say capacité, waaye na nga xam ne loo mënta am rek Yàlla sa loxo la ko jaarale ngir mu jëm si ñeneen. Yow la la doy rek nga ca moom, la jaar sa loxo la la doy kese nga ci moom. Fekk amut ku ko ñàkk a soxla, fekk am na ku ko soxla rek la la doy rek nga ca moom. Kon boo jëfee sa, boo suuralee say besoin personnel ba pare yu mënta ñàkk, xalaatal sa jegeñaale, sa mbokk, sa dëkkandoo boo xamante ni besoin yi nga xamante ni nécessité la mënu kaa def, nga coppati sa alal ja jox ko. Soo ko defut loolu day waral duggam safara. Loolu mooy lam naku nut'imu miskin wa kunna naxuudu ma alqaidin. Waaw, dañ doon xuus ak xuuskat ya, maanaam dañ doon xuus ci deru nit ñi. Buñ toogee grand place, luñ xam wax, luñ xamut wax, deri jàmbur yi luñ xam tuumaal, luñ xamut tuumaal, comme ni mu xewee suñu réew. Waaye ñeenteel bi mooy ñun gëmuñu woon bis penc. Yii dafay dugal borom safara. Kon ñu moytu ko, bàyyi ko xel. Moo tax yonent bi teel ñoo alerté ci julli wala ñuy négliger julli. Waxoon nañu ne farqu bayna rajuli wal kaafir wal kufri tarku salaa. Lu dox digganteeg waay as cam ak yéeféer, seen diggante lu ca nekk mooy julli rek. Bu sa julli nekkatut rek, ñoom ñaar dañuy daje. Maanaam nit ki lu koy teree doon xéeféer mooy julli. Du julli wut rek mu ngi ci cadre, mu ngi ci cercle ab xéeféer yi. Moo tax jaamu Yàlla bu mat a bàyyi xel la, rawatina ndaw ñi. Souvent suñ société yi, nit bu demee ba màggat wala mu xam ne ndawam weesu na, ci lay gën a góorgóorlu ci julli. Waaye ndaw ñi ñoo ci gën a yey nag. Ñun ñoom ndaw yaakaar nañ ne dafa war a di football foo grand place, waaye julleeg jàkka ja moom du place ndaw ñi. Loolu ak njuumte la. Ndaw moo war a gën a yittewoo loola, ndax man shabba ala shay'in shaba alayhi. Nit ki lu mu paas ak ndawam rek ci lay màggat, waaye loo paasawut sa ndaw wóorul ne danga ci màggat. Te dee dafay bette. Yàlla waxut kenn bis tel laa lay rey. Te yonent bi waxoon nañu sag ndaw fàggu ci balaa ak mageeg ñëw, sag wér fàggu ci balaa tëlee ñëw feebar. Kon lu mat a bàyyi xel. Kon julli googu Yàlla bam koy yoonal, daf kaa yoonal ci ñu koy defee ci mbooloo. Lu mat a bàyyi xel loo xamante ne ñu bari dañ koy sàggane.
Ñu bari su ñun ba ci jàngkat yi sax yaakaar nañ ne julli moom na nga ko julli rek, waaye bañ koy yoonal dañ kaa yoonal ci ñu koy defee ci mbooloo ma. Warka'u maa raaki'in lañu Yàlla wax, na ngeen julli ànd ak way julli ña. Te mbooloo ma mooy fa mbooloom jullit ña di dajee di ko fa def. Moo tax yonent bi ci yenn xadis da ngay gis dafay tëkku ñi nga xamante ni dañuy sàggane mbooloo yi. Waxoon na ci benn xadis ne léeg-léeg danaa hittewoo sax jël kenn ci yéen mu wutu ma jiite mbooloo mi, ma dem fekk ñi nga xamante ne ñoo nekk seen kër di fa julli, ma taal seen kër ga seen kaw. Yonent bi mooy wax. Yonent bi ne léeg-léeg man danaa hittewoo ak julli mbooloo mi lu muy foor foor, ma jël kenn ci yéen mu wuutu ma jiite mbooloo mi, man ma dem ci ña nga xamante ne nii ñoo waroon ñëw ci mbooloo mi ñëwuñ di fa julli seen kër, ma taal seen kër ga seen kaw. Pour nga xam ne julli mbooloo nekkul lu oyof, gaadu farata, waaye sunna mu akkada la, mooy sunna suñ feddali la, sunna sa loo xamante ni yonent bi dakaa sonje sax di ko def ba wuy ji boromam. Loolu mooy sunna mu akkada. Kon ci lañ ko war a def, waaye nekkul ne man daal dama koy sentir rek jullee sama kër, loolu ngànt rek moo la koy tere war a def. Moo tax julli mbooloo, julli ko ci mbooloo dafa am solo, ndax ci lay Yàlla ci relation jullit ñi seen biir ci lay gën a suudewoo, ci la ñuy xamante, ci la ñuy jokkee mbokk yi, ci la ñuy rattaxal diggante yi. Moo tax julli ci jàkka dafa am lu muy signifier. Moo tax loolu tamit ñu war kaa bàyyi. Bu ñuy ñëw ci jàkka ñu xam ne suñuy mbokk jullit lañ fa fekk, fas yéene saafuwante ak ñoom. Léeg-léeg da ngay gis suñ penc mi ku dugg jàkka ba génn dugg mel ni dangaa dugg ci ay étranger, da nga dugg ba julli ba sëlmal ba dem, doo saafuwante kenn ci mbokk jumaa ji wala ci mbokk jàkka ji. Loolu baaxut. Boo duggee ci jàkka normalement ñu la dendeel ñépp war ngaa saafuwante ak ñoom. Loolu ndax saafuwante dafa am tamit lu muy signifier. Aussi boo duggee ci jàkka, sàppe yi dañ kaa war di respecté. Sàppe yi dafay wane xol yu dajaloo, sëslante sàppe yi. Am na ñoo xam ne ci jàkk sàppe yi soo laalee seen tànk rek boo sàgganu dañ la weq. Mel ni ñoom daal bugguñ kenn laal leen. Loolu baaxut, loo xaw ma Covid baa ko fi indi, xaw ma lu ko fi indi, waaye war nañ kaa delloo fu ñu ko jëlee woon. Saxaaba yi nee na yonent bi da daan yittee defal suñu sàppe yi comme nu ñuy yemalee sàkket. Loolu misaal mu jotal la. Sàkket xam nga ne boo koy ràbb doo nangu mu am yër-yër, dafay sëslante, nga ràbb ko bu baax ba du gaaw a finceeku. Noonu la jullit ñi war a mel ci jumaa yi ak ci sàppe yi. Benn diggante warut am, ndax diggante yi yonent bi waxoon na sahaaba yi seytaane da ciy dugg di leen jax-jaxal. Moo tax dañ daan wax mbagg ak mbagg, tànk ak tànk. Bi maana boo nekkee ci sàppe fexeel sa tànk moroom fu mu yem nga sësale sa tànk ak foofa. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye ñun jullit ñi moom lañ gën a sib ci jàkka. Koo wax defaral sàppe sax, léegi sax imaam yi ñemetuñoo wax sax defal leen sàppe yi, duñ ci insister, ndax boo ci insister léegi féewaloo am ci jàkka ji, am luñ lay wax, te loolu yellut. Ndax yonent bi noonu la ko doon defee. Yonent bi daawul kàbbaar mukk loolu, dafa dox mel ni soldaar, chef soldaar buy defal sàppe soldaar yi, noonu la doon mel. Kon loolu war nañ di ci bàyyiwaat xel. Kon ñu xam ne julli lu am solo la, message yu am solo moo ci nekk, maanaa yu am solo moo ci nekk. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon moom lañ fas yéene di ci waxtaan ci semaine yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu koy fekkee.
Lépp luñ ci wax muy njub, Yàlla nañu ko Yàlla defal muy tiyaabo. Lépp luñ ci wax muy safaan, ci seytaane la, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika wa salaamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.